Du nekkul ni lépp rek dañ koy def carrément 100 pour cent.
Doo ñëw ci sujet bi nga bañ ñoo perte loo temps ngir Yàlla.
Ah.
Fii Mbacke Sakho lañ ciy waxtaanee chaque lundi ak chaque jeudi. Indi aay yi muy jàng, wax ni daa wuti ak alxuraan, indi traduction bi en français, jàngal ko nit ñi ñu dégg, xam ku baax a baax ne kii daf leen di nax. Sànq rek bu fekkee xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral.
Waa léegi
Bu fekkee nga ko, am na ko taxaw fii ni moom yàlla bu ndaw la, te kooku da doon diglu Mbacke Sakho ba gëm ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkatul dara ci diine ji. Mais doo bàyyi toog ngir Yàlla boo ñëwee di détourner suñu sujet bi tamit nag. Mais passé posé na question bu am solo, ñu remercier la te nga ñëwaat jaar ci mbooy gi.
Waaw, déedéet, non, non, déedéet, yow li yow yaa koy jàppee mbooy bi rek.
Ah.
Léegi bon, Oustaz Aba, léegi tamit man bëgg naa tamit nga leeral ma comme ci benn affaire bii nii concerné na affaire Mbacke Sakho, parce que man avant may déglu affaire de Mbacke Sakho yooyu, dafa amoon loo xamante ne dafa leerlu woon ci sama bopp. Mooy tey par exemple, tey jii nii man ma am soxna, sama soxna bi ma am, amoon naa ak moom doom avant ma koy takk. Mais doom boobu ma am avant ma koy takk ak moom, man leer na ma ne man maa ko jur. Buñ defee test ADN ak yëpp, ñëpp dañuy xam ne man doom bi man maa ko jur. Mais dama koo takk, mu nekk sama soxna si diine, ma takk ko en tant que jullit, mu nekk sama soxna. Mais tey doom boobu, maanaam sama diine dañuy wax ne reconnaître doom, du ko reconnaître quoi, du reconnaître doom boobu. Déjà loolu man avant may déglu Mbacke Sakho nekkoon na problème ci man, mais man bi ma ko dégloo moom dafa expliquer tamit loo xamante ni daf ma gën a convaincre man lu may déggaat ci yeneen, parce que dani ki nga xamante ni nii moom yow yaa ko jur, moom sa doom la, yow leer na ni kii sa doom la, mën nañ ko prouver ni que sa doom la, mais kooku moom dañ koy reconnaître, maanaam sa diine bi daf ko war a reconnaître. Oustaz Aba.
Léegi Yow waa léegi wuy ma, xam nga yow, c'est pas la première fois nga yegg fii di wax naan Mbacke Sakho fii wax na fi dëgg. Yow da ngaa nekk genn wàllu coraniste di ko nëbb.
Waa déedéet, dama ni mais damay bëgg a leeral. Déedéet, du affaire ay genn wàllu coraniste
Waa xaaral ma ñëw. Waa déedéet. Assane, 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 defal ndànk ba ngay wax dama laa déglu nag. Assane, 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 ba ngay wax dama laa déglu tamit, déglu de déglu nit ñi. Ndax Yàlla mun na wax ni bu leen jigéen njaaloo. Yow nga dem njaaloo ba pare ñëwaat, doom ja nga ca juree, Yàlla daan la waaye man maa tere woon njaaloo, waaye nag lii mooy résultat final bi am, léegi ma jox la ko. Yàlla de bu leen sàcc ba pare, yow nga dem sàcc, ñu jàpp la, yow ñu jàpp la de. Yàlla maa doon tere sàcc de, waaye nag la nga doon tere sàcc am maa la ko récompensé am. Loolu xel nangu na ko.
Waa léegi xam nga loolu yow la, yow en personne ak ki nga ko seqal, mais léegi doom bi nag, doom bi nga xam ne yoonam nekku si.
xel xel nangu na ko. Léegi Oustaz Ba ñëw ci loolu Bismillah, baalu Oustaz Ba ñëw.
D'accord, waaw.
Xam nga, mais sa xel rek nga fi doxal.
Ah.
Ndax mas nga gis koo xam ne dafa sàcc, ñu jàpp ko, tëj ko penam ba pare, mu génn, ñu jël la mu sàccoon jox ko ko? Kon ban sens la am ñu koy tëj pen? Ah.
Non, non, loolu mosuma ko gis.
Ñaar, ki dem ci àll ba ci beneen dëkk jënd fa foroot, jaarale ko beneen yoon boo xam ne légalul, fayul dédouanement, ba ñu jàpp ko, xanaa lim jënd nekku alalam? Ah. Dama non, dama bëgg nga tontu, ndax li mu jënd nekku alalam?
Non, comprendre ma, nga ne ki dem jël fraude, waaw.
Ki dem, ki jóge Sénégal dem ba Mauritanie, jënd fa ay marchandise, war a jaar dédouané ko. Mu teggi ut jaar yoonu forot bañ jàpp ko, douanier yi jàpp ko. Moom la mu jënd du alalam?
Waaw, lam jënd alalam la, mais da ko waroon a dédouané.
Non, simi maam, yow ndax dama question ma laaj, ndax alalam la wala du alalam laa soxla ngay développé.
Waaw, alalam la jëndee, waaw.
Lu tax ñu jàpp ko?
Parce que daf ko maam dafa légalul, jaarale ko si yoon.
Dafa légal.
Daf ko waroon a dédouané.
Voilà, léegi lan la Yàlla wax ni buñ bëggee njaboot nañ fa jaar?
Waaw, mais xam nga li ngay wax ni oustaz.
Non, si Question laa la posé.
Waaw.
Question laa la posé. Xam nga li nga ba mooy nga bëgg a wax ni bëgg nekk si xel génne ko rapidement. Mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu wax ni sëy. Aaye boobu ñoom ñu sukkandiku ba du naan ak seeni doom yi nga xam yéeneen ju seen ndigg yi. Aaye fa mu commencé, wala tankihu ma nakaha abaakum la Yàlla commencé, bu leen denc li seen bàyyi dencoon. Kon Yàlla bépp muy wax njaboot ci alxuraan, sëy lay njëkk ji ba pare sëy. Kon Yàlla du légaliser sëy ni sëy leen bu fekkee bëgg ngeen njaboot mu légal, waaye képp ku jaar beneen yoon bu dul boobu dinaa la teg pen.
Nga jaar beneen yoon, Yàlla teg pen la pare la ya nga am ci sëy ba nga am ci yoon boobu nga xam ne légalul ñoo yem. Mi ngi mel nii nga jàpp nit mu jël ay marchandise yii mu dédouané ko, yii dédouané ko, nga jàpp yemu dédouané pare, teg ko peine police pare, génnewaat ko, jaat marchandise ba joxaat ko ni ko ñoo yem, ñaari marchandise marchandise la. Loolu amul fenn. Te pourtant yëpp alalam la, alalam la, moo ko ñaq. Waaye nag dafa jaar ci yoon bu jaar yoon, ñu légal, ñu dédouané ko, mooy ki takk sëy. Kon valable na, ma nga koo jaay. Boo ci amee njaboot, lislaam nangu na ko. Waaye boo jaaree beneen yoon bañ jàpp la, mooy da nga mooy jaaroo sëy, da nga njaaloo. Kooku ko def dañ lay jàpp, tëj la ci kaso bi ay pen. Boo génnee alal la ñàkk nga ko, mais kenn dox alal gi liggéeyoo ko. Waaye nag yoon ba nga ko jaaree moo légalul. Ndegam doo programme àdduna yi ñoo am ful la kay fa suñu borom subhanahu wa taala, ba nga xam ne loolu bu ko dëkk nangoo dafay déstabiliser dëkk ba, dafay déstabiliser économie dëkk ba. Moo tax ñu daal di teg ci ay pen. Kon suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax njaboot nga jaar ko ci yoon bu légal, waaye amul benn pen boo xam ni dañ koy teg nit ci benn crime bu mu def wala ci benn mbir bu mu def, bu paree ñu jël lool ñu taxoon ñu teg ko pen boo joxaat ko, amul, existé wul. Kon Yàlla bu muy wax njaboot, njaboot boo jaar ci yoon la wax, boo jaar ci yoon am. Waaye loo sàcc du sa alal. Boo demoon ba fekk terrain jàmbur nga tabax ca, doo taxaw di sama kon nangoon sa, waaye sama dañuy naan la dindi, dajji sa bâtiment maa nga dindi yóbbu, dañ koy toj joxaat borom terrain am. Kon da nga fekk terrain boo xam ne moom moo ko nga tabax fa, kon da ngay ñàkk, doo moom. Kon pen bee lislaam yi teg pour wan ne yoon bi nga jaar légalul, mooy kenn la adressé loola. Kon nag na ko mbiru àdduna yi doxalee, nga xam ni boo demee def forot, jaar beneen yoon, légalisé ko, jaaroo yoon bu jaar yoon, fay dédouanement, dañ laan ne ci riix jàpp yóbbu ci kaso bi. Loolu sa alal la, yaa ko ñàkk, waaye da nga koy ñàkk. Kon kazaalika borom bi noonu la, boo demoon njaaloo ji, li ñu du sa deret la, du sa deret, kenn la ko adressé, ndax yoon ba nga jaaroon moo baaxul.
Waa léegi oustaz, doom bi nag, doom bi war a nekk Doom bi war a nekk victime tamit, doom bi quoi, man xam nga.
Macha Allah, leer na, leer na.
Doom ji kenn waxu la ni doom ji kenn waxu la am na bàkkaar, amul bàkkaar. Bu jaamoo Yàlla doon julit, julit bu jaamu Yàlla lay doon. Bu jul jiitee, bu jàngee mën na jiite. Lépp lu ji def moom benn bàkkaar bi ci ay ñaari waajuram la yem, moom dara topp ko ci moom.
Mais héritage bi mu war a am ci yow du ko am ci diine tamit, loolu victime la tamit.
Yow Mi ngi mel ni nga ni ndax xaalis ci forot ba dañ ko jox njaboot ku ñuy jàpp.
pour man foofu.
Dafa mel ni nga ne xaalis ci forot ba dañ ko jox njaboot ku ñu jàpp.
Yow Oustaz Aba, affaire de nit la ñuy wax, mais yow sa exemple bi ci affaire koy def ak
Non, lépp dama ne suñu même ñor suñu borom subhanahu wa taala day joxe suñu borom. Suñu borom Xam nga moo ñëw rek boo nee waxu nit Da ngay déglu.
di nelaw heure bii. nga naa ma day ruub. Waaw.
Yàlla dama ci Alxuraan ñaata daraballahu masalan la Yàlla exemple. Yàlla yoo sax jox la ci exemple ci doomu aadama. Jargoñ joxe na ci exemple ci doomu aadama, mooy ankabut. Inna awxanal buyuti la baytul ankabut. Te la may wax mooy doomu aadama boo xam ne la mu ràbb fii lay yem, yëggul fële. Te jargoñ la joxe misaal. Kon lépp dañuy joxe ay misaal ci ay mbir. Kon àdduna bi lépp lu fi Yàlla def dafay joxe exemple ay mbir yoo xam ne dafay wane atte borom bi, day wane ëllëg yomal xiyam. Kon boo nee ka mu doon yow ko lislaam ne nanguwul ni bàyyam la ndax yoon ba nga jaar légalul, bu doon loolu kon yoon yi loi yi lislaam teg benn sens du ko am. Pen bi lislaam teg tañu dóor la ay yar mooy da nga jaar fu légalul. Yow ñoo jaar fa nga jaar légalul pare ñu jël la joxaat la ko encore, loolu ban sens la am booba? Ko kay ko doo ko tooñ ndax yëfam la. Bu dee yëfam la kay bàyyi ko moom, waaye nga dóor ko ci ndax fa nga jaar baaxoo pare la nga ko dóoree nga yëkkat joxaat ko di ko am, moo ko la nga jaar fu légal ñoo yem. Seen yéen xanaa da ngeen ne yéen l'islam du dëpp xel. Da ngeen di dëpp xel. Kon lii waa ji wax, li muy encouragé mooy dem leen ci àll bi ngeen njaaloo ji am doom, si kiif kiif ñoo yem. Kon l'islam dafa bëgg société bi normal, l'islam dafa bëgg société bi ñuy dencante, ñu mën a xam ni kii fii la bokk. Waaye tey di noonu maa ko jur, juruma ko noonu, nangam yow la du man, fekk ma sama kër ma fekk. Yii musiba la yoo xam ni bépp société boo xam ni seetaan nga ko fa muy jëmee musiba la. Kon fa muy jëmee mooy diw léeg-léeg gis mbir am, diw ñu ne may baayam, kee ne kee may baayam, doo baayam, kee may baayam, dañ koo jox adresse sa doom bi juru ko, ma juroo ko, yaa ko jur sama doom juruma ko. Lu waral loolu mooy fa waa ji war a jaar da koo jaarul. Kon yooyu la l'islam di bañ, bëgg société bi stable, société bi normal. Moo tax mu ne jaar leen fa ngeen di jaar ci borom kër ya, mooy Wankihu ayyaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaayikum. Maye leen seeni doom yi jigéen ñi ba jamono bi jaam di am, seen jaam yi góor yi jigéen ñi may leen. Kon maye ñu xam ne kii lañ ko may, lépp lu fa am lislam ni jàpp mooy ay ñaari way dañ ca ñoo leen jur ba keroog waa ji rejeté. Kon lii mooy lu wér. Waaye nag di jéem a favoriser, di jéem a dooleel nit ñi dem di mooy di jaxasoo, mooy da nga bëgg société bi pàccaxoo am ca. Ñaata mbir nga gis ay doom yoo xam ne tey jii nañ leen adressé ñu seen bàyyi nanguwuñ ko, ñii kat nee nañ diwa seen bàyyi, di keneen ñëw ni maa jur doom ja, muy fitna bu leen, ndax kat la ca amoon mooy sëy amu ca woon, la ca amoon mooy taxawaalu. Kon lii lislaam di bañ, moo tax lislaam di ñag mbir ya, comme ni réew di ñagee ay économie ba nga xam ni fo ku fay dugg da ngay dédouaner mu dugg ci kees réew mi, mën a récompenser loolu nga xam ni boo ko jëndoon ci biir réew mi, loolu ci dugg ci réew mi. Waaye boo jaaree feneen fudul foofu, dañuy sa alal nga jënd de, sa alal nga yor de, waaye da ngay làqatu. Lu war a ngay làqatu mooy fa nga jaar baaxul. Kon bu fekkee ne yow lii légal na, lu war a ba ngay njaaloo ngay làqatu? Ka nga koo gis mu yor soxnaam tëju ci néegam di làqatu, làqatuwul ndax soxnaam la. Mais kii njaaloo dina fexe ba kenn ko gis, kenn du ko xam, kenn xam fa mu koy defee. Kon baaxul. Mooy ki jënd forot di jaay ci ruq-ruqaan pour jëm ko ral ba ñu ko ciix jàpp. Bu ñu ko ciix jàpp nag, kaso la jëm, bu génnee day ñàkk alalam jooju la. Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Ba.
Ah, merci beaucoup, merci.
Waaw, leer na, leer na nañu leer. Day mel ni état tere ku jaay drogue rek ngay jaay drogue, état jàpp la ba pare daal di waa delluwaat na drogue bi.
Ah, leer
Loolu vraiment.